Billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yura li misliya wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yaa xayu yaa qayyum salli bi salaam ala alladi jaa bi ahsani kalaam. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo baax a baax te leen ziyaara te leen ndokkeel, comme niñ leen ko waxoon rek tey ci suba suñu bopp reportage, ñoo ngi fi nga xam ne moom moo nekk Touba Riso Fall. Tey nag ñoom ñi amal seen bisu xasida mu jëm ci lu aju wàllum bisu xasida yi nga xam ne ni dañ koy def ci ndigal Sëriñ Hamsatu Mbàkke Asadul Xadim. Noonu rek lañ taxawee fii nga xam ne moo nekk ñi nga xam ne ñoo yore bisu xasida bi te jiite ko te di ko doxal, bokk ci ñooñee waaye bokk ci jëwriñ ja, mu nekk sëñ Mor ak sëñ Amdi Moustapha. Sëñ Mor, gannaaw ba la nuyoo baax waale ziara, nga yore lu aju ci wàllum communication bis bi ak bépp information boo xam day dugg wala muy génn ci bis bi nga daal di ko yore. Wàccuwaayu màgg woowu tamit ak taxawaay boobu noonu ak tamit liggéey bi na nga ko coordonné ak mbokki taalibe bi ba jàngkat yu bëri bëri teew fi, loolu lan la ak tamit lan nga mën a fàttali ci bis bi, ndax ku nekk xam na ne lu aju ci organisation bi ak wàllu culturel bi ak lépp loo xam ne aju na ci communication rek nekk na lu mucc ayib.
Aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Serigne Saliou. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu jëlee kàddu gi nag, ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal xalif général des Baye Fall muy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye di ñaanal sunu jëwriñ Serigne Hamsatu Mbacké mu yàgg fi lool te wér, moom mi jiite liggéeyu xaside yi. Mu mel ne ni ko jëwriñ waxe léegi rek, bisu tey bi di 28 ci weeru décembre, ñuy màggal bisub xaside yi fii ci Touba Riso Fall. Mu nekk loo xam ne nag événement la boo xam ne waa Riso dëkk bi yëpp ànd di ko def, muy góor ak jigéen, muy mag ak ndaw, moo xam ñi ne ci biir dëkk bi la wala ñi ne ci bitim réew, fépp fu fi waay nekk rek fexe nañ ba ànd ak ñoom liggéey bi. Kon ñoo ngi santaat sunu borom mi nga xamante ni moo ñu may ñu fekkewaat ko, di ko ñaanaat mu may ñu ñu fekke ko ay déwén yu bare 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 bari, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba, barket maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaw, gannaaw kàddu yu nuyoo nag, dañuy sant waa dëkk bi yëpp rek, góor, jigéen, mag ak ndaw, ni ma ko waxee woon. Wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp nañ ci bis bi. Fi mu nekk nii ci suba ba léegi dëkk bi yëpp ànd mobilisé wu jàpp ci liggéey bi. Ñii nekk ca waañ wa, ñee nekk ca feneen, ñii nekk ci biir bâche bi, ñuy yëkkati xaside yi, jàng fi ay kaamil alxuraan, def fi ay salaatu ala nabi, ay lim yu takku. Xam naa yooyu yëpp xëy na mën naa am sunu jëwriñ yore wàllu culturel mën naa am dinañ ci ñëw. Waaye daal bis bi daal mi ngi nii, noo ngi ci, noo ngi sant Yàlla sunu borom, di ñaan Yàlla nu fekk ko ay at yu baree baree bari. Di ñaanal Serigne Amsatou Mbacké yàgg nekk sunu kanam. Waaw, ñun nag ñi ngi jël parole en tant que coordonnateur, en tant que porte-parole, en tant que chargé de la communication, yore li nga xam mooy wàllu communication ci journée xasida bi. Ñi ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor, ci kàddu yi am na solo lool. Day mel ni ëmb na lépp loo nga xamante ni moom la ñu bëggoon a poser ay questions. Yaakaar naa junj na li nga xam ne moo nekk waañoo te dem nañ fa tey suba, junj na lu aj ci ahlu baas, waaye junj na ci poste bi nga xam ne yor na ko, mooy lépp lu aj ci wàllum communication. Comme ni ko sëñ Mor waxee rek, ba yaakaar naa junj na poste bu am solo ci liggéey bi, te moo tax ñu woote bis bi, te mooy wàllum xasaayid yi, mooy wàllum alquran ji, te mooy li ñuy wax culturel. Culturel nag ku nekk xam nañ suñu am mi moo ko daal di yore. Suñu am di wàccuwaayu culturel ak li muy xasida yi nga xamante ni génn ngeen ko tamit doxee seen samay doxee ci li nga xam ne comme ça yéen a ko bokk, yéen waa Touba Sow yëpp. Li mu xasida yi ak li mu kaamil fan la toll ak ñaata lañ ci génne woon, bu ko defee ak jotaay bi ni nga xam ne noonu la déroulé ci xasida, ndax bañ fi ñëwee léegi ñoo ngi gis alquran ak xasida lépp nekk loo xam lu tegu ci yoon la. Yaatal ñu ci liggéey boobu nag ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg liggéey bi fii lañ ko fekk te fii tey fii lañ toll.
Waaw kay, bisimilah, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp ak a ziar. Xam naa jërul jaar ci nuyu ni ko sëñ Mor waxee, moom day yóbbaale nuyu ñëpp rek, ñëpp di jiital Cheikh Ahmadou Mountakha, waaye duñ fàtte sëriñ Hamsatu, di leen ziar bu baax waa Xidma TV. Comme ni nga ko waxee rek, journée culturelle moom boo ko waxee rek, moom journée xasida moom sa xel day doj alxuraan, xasida yi. Waaw, daanaka moom dama naan dañ ko daan baaxoo def rek, Maanaam ren sax dañ koo waajal ay weer laataa muy jub si, ñu génn ci ay lim yi alxuraan yu sakkan ak lim yi xasida yi sakkan, séddale ko mbokk taalibe yi ñëpp, ku ci ne jàpp, ñuy jàng lim yi, jàng lim yi, nga xam ne yooyu bokkut sax bi bis bi ñëw, nga xam ne kon bi bis bi ñëwee, maanaam fi mu ne ñoo ko waxoon nag ci keroog ban jullee fajar ba fi mu ne nii ñu ngi ci, te dañuy ànd ak moom noonu rek. Alxuraan nga xam dañ koo boole xasaayit yi, nga xam ne kon lim la yoo xam ne bu fekkoon dañ koy takk si kër, xam naa bu demee ba noppi nag ba takk ko nañ mën a wax ni lim sàngam la, waaye bari na lool moom, ndax boobu ba tey moom dakkut moom. Niñ koy durusee ak rajas noonu lay àndee ak durusu alxuraan bi ak durusu xasaayit bi ba jamono ji.
Tubaarkàlla, mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne yëkk nga ci wàllum culturel, waaye ku wax culturel wax njàngum rajas ak njàngum kuréel. Dañoo gis ne ren njàngum kuréel fi ñu nekkoon daaw gën na yokk lool. Ndax ngeen programme yi kuréelkat ci biir, ndax ku nekk xam ne journée xasida léegi li ci ëpp yenn yi rajas la, yenn yi li nga xam ne comme ça moo nekk lu aju wàllum kuréel. Ngeen boole ñaar yëpp, ndax ngeen ko boole bis bu nekk lu mucc ayib ba tey ji muy déroulé?
Waaw, looloot lu mat a bàyyi xel la, ndax bu ñu waxee journée xasaayit, maanaam nekkul ni comme ni ko mbokk yi foogee rek dañ koy jagleel rajas, waaye kuréel ci la. Ndax nu bàyyi xel ni ñaar yooyu yëpp bu doon ay dañuy wax naa ñoo maase, ndax sëriñ bi boppam moo ko daan njëkk defal boppam. Ba mu koy defal boppam ca Gabon, bi mu ñëwee fii sàkku ñu koy defal ba ñi la sàkkoo ak kuréel muy waa Kër Sëriñ Masamba. Kon rajas ak kuréel moom ñaari mbir la, ñoo bokk seen lépp, lépp ñoo ko bokk. Bu doon nit dama naan ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax mënuñ benn mënul mën a dem bàyyi morom ji. Moo tax kon bisu xasida boo ko see ren naam kuréel gën nañ leen a joxaat kii ñu gën a kii, ndax day am yoo xam daan dem ba dañuy xaw a fàtte kuréel yi, jël temps bi jagleel ko rajas yi. Waaye loolu mbokk yi rectifié nañ ko ba moom incha allah dinañ fexe bay gën a bàyyi xel kuréel xasida yi, ndax ñoom tamit ci lan, ndax njàngum kuréel la. Boo defee bu dugalee ay rajas lu bari rek, boo seetloo ñu dugal génn kuréel, dugalaat rajas, dugalaat génn ko, boo defee ñu fexe ba ñëpp rek feeñal seen yéene incha allah loolu.
Tubaarkàlla sëñ Modou Amdi Moustapha, tubaarkàlla sëñ Mor, ci kàddu yu am solo ñi nga xam ne comme ça yëkkati ñu ko. Ñu leen fàttali tamit ñoom ñaar ñi li nga xam ne moo ëpp solo ci liggéey bi seen loxo lañ ko teg, da ci ëpp mooy communication. Tey jii nii ngeen mën a dégg suñu kàddu ni sëñ Mor mi la jaar, waaye képp ku ñëw ci bis bi tamit di nga xam ne ci sëñ Mor mi la jaar, moo xam mu jàng, moo xam nekk jàngkat, moo xam mu nekk rajaskat, moo xam mu nekk kuréelkat, moo xam mu nekk kilifa comme man doon tamit ci kàddoom la jaar, waaye tam moom moo jokkoo ak moom nekk coordonnateur. Kon liggéey bu métti la boo ko xam ne liggéey bu am am solo, ndax risaala la, te risaala moo jotal, te itam mooy tabliix la ba tey. Kon amul lu ko gën a rëy liggéey boobu, te xam ne lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa la. Si am mi tamit li nga xam ne moo nekk sabab bis bi moom moo ko jiitee, mu nekk wàllum culturel te mooy alquran ak xasida. Kon nii rek la ñu amale incha allah fi nga xam ne moo nekk Touba Risoo Fall, suñu reportage ànd ko jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiitee ahlu xasida bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.